أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu topp ci awwalu maa yajibu, ñu toll ci awwalu maa yajibu alal mukallaf. Tey ba tey ñuy jël benn tomb boo tamit boo xam ne araam na ci mukallaf bi mu koy def, mooy alhamz wal lamz, mooy di xeeluwaate ak di ŋuubuwaate. Loolu dafa xaraam ci ab mukallaf. Ab julit war naa ëppal boppam di xeelu wala muy ŋóobu mbokkum julitam, wala mu koy joxañ ay baaraam, wala mu koy kokkali. Xam ngeen ne loolu ab saaru lëmm la ci Yàlla wàcce, tudde ko suuratul humaza. Te saar bu ba muy tàmbale, borom bi tabaraka wa taala mu ngi ko tàmbale ci benn baat: waylun li kulli humazatin lumaza. Borom bi nee na xur wa ca safara, wala mbugal mu metti, wala al azab te mooy mbugal, wal xilaak al alkande, waddamaar ak yàq. Xoolal baat bi, lii lépp Yàlla nee na kan laa ko dencal? Mooy kuy xeeluwaate. Li kulli ñeel na képp koo xam ne humazatin lumazatin, dangay xeelu nit ñi, wala nga leen di ŋóobu, wala nga leen di kokkali, wala nga leen di joxoñ ay baaraam. Nee na lii nag wa haza ala wajhil umum, lii nag lu matale la, góor, jigéen, mag ak ndaw, ak ci lu mu mën a doon, nga xam ne day dal doomu aadama ci yaramam, wala ci alalam, wala ci njabootam, yëpp dafa xaraam. Te tey mbokk jullit yi, feebar bi wala ñaari feebar yi di kokkaliwaate ak di ŋóobuwaate dafa bëri ci sunu biir kër yi, waaye bëri ci biir société bi. Kokkali nit ñi, di leen ŋóobu, yenn saa nga gis grand place bu toog, ku leen romb ñu dóor sa dara ginnaaw, joxoñ la baaraam wala kokkali la. Kon boroom xam-xam yi ba ñuy firil baatu wëyl, dañu ne waadin fii jahannama, benn xur la ci biir safara. Xóot na xóotaay goo xam ne buñ ci sànnee nit wala ñu sànni ci dara, balaa muy egg ci suuf mu am 70 ans, 70 at, ndax xóot gi mu xóot. Ñan la fa Yàlla di dugal? Kuy ŋóobuwaate, wala ngay xeeluwaate, wala ngay ragajuwaate, wala ngay piisaate, wala ngay kokkaliwaate. Moo tax boroom xam-xam yi di ko tere. Ñi ngeen dégg ñu naan ragaju dafa xaraam, mooy loolu. Ci baat boobu la ko boroom xam-xam yi dugal. Kon ñu war a moytandiku ci sunu dund lii nga xam ne alkande la, lii nga xam ne mbugal la, lii nga xam ne day tax doomu aadama suba Yàlla jéppi ko dugal ko safara. Loolu nag war nañ kaa moytandiku ñun ñëpp. Lan mooy farq baynal ñaari baat yooyu seen diggante? Mooy alhumaza wal lumaza. Ñaari baat yooyu lan mooy seen différence? Bu fekkee baat bu njëkk bi nit kaa ngi koy defee ci kanamam, ci bët yi wala gémmiñ gi. Bu fekkee beneen baat bi la nit ñaa ngi koy defee ci loxo yi, mooy di joxoñaak, di kokkaleeg, di yef yenn joxoñ ci say baaraam, muy lu jullit war a moytandiku. Fexeel ba luy jóge ci yow na nekk lu rafet, waaye baat yu mel noonu xam nga islaam daf koy tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Ku ma garantil juróom benn, su ngeen ma garantilee juróom benn ci seen bopp, ma assuré leen aljanna. Yonent bi nee na bu ngeen ma assuré juróom benn mbir ci seen bopp, ma assuré leen aljanna. Bu ngeen di wax dëggu leen, bu ngeen di dige matal leen, buñ leen wóoloo bu leen war, wattu leen seeni awra, sajj leen seen xaf, téye leen seeni loxo. Juróom benn yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp ku ma ko assureel, ma assuré la aljanna. Idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna. Garantil leen ma juróom bi mbir ci seen bopp, ma garanti leen aljanna. Usduqu iza haddastum. Waay waay bu ngeen di waxtaan dëggu leen, dee leen wax dëgg. Waaw. Wa awfu iza waadtum. Matal leen bu ngeen digee. Sépp saa yu digee ab jullit li nga ko dig, dinaa la jox, dinaa la wax, dinaa la defal loolu. Wa addu iza tumintum. Waay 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 bu ñu leen joxee kóllëre matal leen ko. Waxfazu furujakum, wattu leen seeni pëy, seeni awra, seeni kanam. Wa gaddu absaarakum, sajj leen seen xef. Wa kaffu aydiyakum, téye leen seeni loxo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey nee na ku ma garantil li nekk ci diggante ñaari ŋaamam yi ak ñaari tànkam yi, ma garantil la aljanna. Man yadmanu lii ma bayna lixyayhi wa ma bayna faxzayhi admanu lahu aljanna. Képp ku ma garantil li nekk ci sa diggante ñaari ŋaam, lan moo nekk suñu diggante ñaari ŋaam? Mooy tuñ ak làmmiñ. Ñaari ŋaam yi li nekk ci biir mooy tuñ ak làmmiñ. Kon lan la yonent bi wax? Ku ma garanti làmmiñam du ci génne lu bon, mu garantil ma diggante ñaari tànkam yi awra yi du ci def lu bon, yonent bi nee na ma garantil la aljanna. As-suxriya nag min ashaabil maasi, képp kuy mokke nit ñi, di leen keke keke, di leen ree, loolu ci bàkkaar yi la bokk. Te loolu alquran daf koy tere. Jàng nañ lu bëree bëree bëri, Yàlla di wax ne laa yasxar qawmun min qawm. Waaye nit bu mu ree nit, waaye lu tax ngay reetaan nit? Lu tax nga koy kokkali? Ci bàkkaar yi la bokk. Lu ñaaw la, jëmm melokaan la bu rafetul, lu jullit war a sori la, lu ñu war a yar sunu bopp la. Tey daa bëri trop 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 di kokkaliwaate, di reetaanaate, di ŋóobuwaate, di ragajuwaate. Loolu dafa bëri. Da ngay gis kuy wax ak kilifaam ragaju ko, tàcc ko ay loxo, këll këllal ko. Loolu mbokk jullit yi bokkul ci diine. Sunu borom daf ñu koy tere. Borom bi nee na bëri na asa an yakunu xayran minhum, bëri na ngay ree nit di ko keke keke, fekk moo la gën. Lu mel noonu nag dafa bëri ci jigéen ñi, ba Yàlla tabaraka wa taala bi muy wax ci aaya bi sax jigéen ñi la jiital. Wala nisaa'um min nisaa, waay waay jigéen bu mu ree mbokk jigéenam, ndax amaana ki ngay ree moom moo la gën. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax sunu kemtalaayal kàttan, ñu bàyyi reetaan nit, ñu bàyyi ŋóobu nit, ñu bàyyi kokkali nit, ñu bàyyi dafa ne ñun ñoo ko gën, di joxoñ ay baaraam ci kawam, wala di ko ŋóoboog sunu kanam, wala sunu gémmiñ, wala suñu làmmiñ. Mu nekk ñaaw téef boo xamante ne lislaam ñaawlu na ko ba fu mun a toll. Yàlla wàcce ci ab aaya bu mat sëkk ne xurwa ca safara ñiy ŋóobu waate ka ragaju ak a xeelu waate ka piis, ñoom laa fay dugal, ak ñi nga xam ne dañuy dajale alal di lim rek dafa ne duñu dee. Yaxsabu anna maalahu axlada, dem ba yaakaar ne dañuy sax ci kaw suuf. Yàlla ne déedéet, kallaa la yumba zanna fil xutama, dinaa leen coppati sànni leen ci safara soo xam ne bu leen di lakk day dammaale seeni yax. Kon mbugal mu garaaw la ci Yàlla teg, ñun ñëpp ñu war ko daw, ñun ñëpp ñu war ko sori, ndax lépp loo xam ne day tax ëllëg yowmal qiyaam Yàlla mbugal jullit wala Yàlla tabaraka wa taala mere ko, loolu ab jullit war na kaa sori, loolu ab jullit war na kaa bañ, loolu ab jullit war na koo moytandiku, bañ a ŋóobu kenn ci làmmiñam wala kanam wala ay bëtam wala ya ca aju. Loolu dafa araam ci mukallaf. Ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu mu teg ñu ci yoon wi. Yal nañu Yàlla woon dëgg wërsëgal ñu topp ko, yal nañu Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori ko. Ñu ngi jégalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.